Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere bi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, muy ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew te di nu teewlu. Di nuyu ak ziyaara mbokk yi nekk ci kippaangoy mboor yi, sàmm sunu mbatit cosaanu Sénégal, support Xam Sam Réew ca Amérique, Sëriñ Bamba Mbeng, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Di ziyaare mbokk yi nga xamante ni bii ñooy njañse te nekk ci YouTube bi. Di ziyaare sunu wëlëre Sëriñ Lay Njaay nekk ca Genoa, muy jeune ca Italie, ak soxnaam soxna Marème Ndiaye te yore restaurant ci Via Pré numéro 31 ci Genoa. May wax gars yi sant Jaxate, Cissé ak Lo, ko fi jaarati Genoa rek na nemmeeku restaurant Marème Ndiaye, ndax la ñu fay waajal am na solo lool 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 lool. Kon Serigne Lay ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaara, di ziyaare Alaaji Jaxate, moom it nekk Genova, doon bëkk néegub Cheikh Mamadul Mourtada, moom itam ñoo ngi koy ziyaare bu baax a baax. Di ziyaare sunu xarit, sunu sëriñ, Sëriñ Abdou Aziz Touré, di xalifa Sëriñ Adi Touré nekk ca Fass. Di ziyaare bokk yëpp rek. Mbokk yi, dama fas yéene ànd ak yéen ci ay pàcc yu fasantiku, muy ay épisode ci xew-xew boo xamante ni mu ngi xewe woon Kajoor ci atum 1859, 1859. Di xew-xew boo xamante ni bii noon bu bon boobu doon gouverneur bu Sénégal, doon Louis Faidherbe, moo ruuxale woon sëriñ Njàmbur si ak ceddo yi ci jamono yi Dameel Birima Ngoone Latiir, jël sëriñ Njàmbur si feng leen ci ñooñ Dameel Birima Ngoone Latiir, ñi leen fippu leen dal ci kaw ceddo yi nga xamante ni dañuy dal ci seen kaw, di leen néewal doole, di jël seeni alal, fippu leen, nungu nguur gi ci ñoom, samp fi nguurug lislaam, dinañu leen jàppale. Te fekk na lam ci jublu rek mooy yokk dooley France, ndax ñoom France bi ñu notee seen jëf yëpp moo doon féewale ngir mën a teg seen nguur, muy ñoom li ñuy wax Diviser pour régner. Ndax moom Faidherbe, soo demee ci téere boobu ñuy wax les Annales sénégalaises, ma ngay wax le ministre des colonies di ko bind, muy kilifaam nga ne France, ni ko daal xat gi nga xamante ni xat nanu ko fii ci Ndar doy na waar lool, ndax suuf si ñu nu fi dogal muy ab dëpp nekk nga xamante ni yaatuwul dara, te ki nu ko dogal nit ku ñuul la, dañu koy fay galak. Maanaam baatub galak ci wolof moom la jëfandikoo muy impôt. Galak sax la wax, waaye la mu gën a dëppool mooy ndalu, ndax ku la dogal aw lew wooy bay danga koy jox ndalu. Ñoom nag lew wi ñu leen jox te mu ni kilifa gu ñuul moo leen ko jox, ñu dogal leen ko ngir ñu dëkkee ko la, waaye du woon ngir ñu béyee ko. Moo tax mu ni dañu koy fay galak. Te bis boobu nuy war a dem di ko fay galak gi, ñoom dañ ko def bisub cacambal ak feet la ci ñoom. Te li ma ci gën a metti mooy nun tubaab yi, ki nuy dem di ko fay galak gi ci néegum ñax lay yeewoo. Kon booba ñoom tubaab yi xatoon nañu lool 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 lool. Waaye jël boppu kee dóor ko ca kee, muy fengale ay bopp di féewale nit ñu ñuul ñi, muy li ma waxoon léegi, muy diviser pour régner. Ci la ñu jaar ba seen dëpp néegub suuf boobee di yaatu di yaatu ba Gànjool ak li jege woon Ndar yëpp ñu fexe ba yilif ko. Noonu la ñu def di ñurux di ñurux di ñurux bu mujj daanaka réew mi mépp ñu yilif ko. Kon xew-xew bii nga xamante ni moo xewoon ci atum 1859, 1859, te le professeur Babacar Métiour di boroom xam-xam di ko peeg mboor bind ci indi ko, dafay baax lool ngir ñu xamal ko saa Sénégal yi, muy wone jëf yi ñaaw yi nga xamante ni ñoom tubaab yi doon nañ ko fi jëf, rawatina kii nga xamante ni bii mooy Faidherbe. Moom Faidherbe moo ruuxale sëriñ Njàmbur si ak ceddo yi Damel Birima Ngoone Latiir. Ñu tudde ko ñoom xeexub sëriñ si wala xareb sëriñ bi, sëriñ si, la bataille des marabouts. Soo demee ci seen kàggu yi muy archive yi, ñoom ña ngi koy tuddee fippuy sëriñu Njàmbur si, la révolte des marabouts du Njàmbur. Te lépp ñoom tubaab yi ñooma. Moom Faidherbe mooy wax ak sëriñ si, moom Faidherbe mooy wax ak Birima Ngoone Latiir Damel. Loolu yi nag ni ma leen ko waxee, moom la ñu fas yéene ànd ak yéen ci ay pàcc yu fasanti ko, muy Ay épisode bii di pàcc bu njëkk bi, maanaam épisode numéro 1. Moom Faidherbe ruuxale googu nga xamante ni moom la bëgg a def, fengale sëriñ si ak ceddo ji. Bala mu koy def dafa bind, wala lu jiitu mu koy def dafa bind kilifaam gi nga xamante ni bii mooy ministre bi, ñu doon ko wooyee Chassoulou Loba, doon secrétaire d'État ci Algérie ak colonie. Moom la bind bataaxel ci 13 ci weeru octobre atum 1859, le 13 octobre 1859. Lettre boobu mu yónnee ministre bi daf ko ciy xamal na mu waxe woon ba ñuy door, nañu xate woon ca Ndar. Mi ngi koy xamal tolluwaay yi nga xamante ni bii politique bi muy def ci Kajoor fi la tollu. Mu tënkal ko ko ci ñetti tomb wala ñetti poñ. Xamal ko ni ko fexe naa ba li nga xamante ni bii France daf ko daan fay muy galak, ñu daan ko fay dammel bi, lijjanti naa, fexe naa ba loola dakk na, France dootu ko fay. Fexe naa it ba province yi nga xamante ni jige woon nañu Ndar, fexe naa ba teg ci loxo. Fexe naa ba léegi noo yilif Tuube, ëmb nañu itam Gànjool. Fexe naa it ba Gànjool Gànjool yooyu nga xamante ni ëmb nañ leen, fexe nañ ba ñu doon sunuy ndaw, doon sunu police. Ni ko it fexe naa ba Kajoor ma ber ko, isolé ko. Fexe naa ba Dakar ak weti Mbuur gee ñuy wax Petite Côte, fexe naa ba Kajoor ñoom it la fay génn léegi di seenu mbay wala seen lu ñuy jaay. Fexe naa ba ñu am njëg goo xamante ni bii taux fixe lay doon, dootu yokk du wàññeeku, ngir ñoom waa Kajoor di mën a génne, moo xam seenu mbay la, moo xam seenu jur la, mais mooy produit yi bàyyi ko Kajoor. Loolu lim ci jublu mooy kilifaam googe di ministre bi ma ngi koy gëmloo ni ko maa ngi góorgóorlu ngir bëgg lii muy waajal te mooy feng sëriñ si door leen ci kaw ceddo yi. Kilifaam googe nekk France ànd ca ak moom nungul ko ko, parce que nee naa leen kilifa yi nekk France ñëwuñu Sénégal, ñi leen fi nekkal la ñuy bind Di leen yónnee loole rek moom la ñuy jàpp ni mooy li nekk. Kon Faidherbe bu bëgg na lii muy fexe kilifaam yooyee di gouvernement France ànd ci ak moom nungul ko ko. Ndax ma nga leen di gëmloo ni politique bi muy def daal wàññi Kajoor yokk France, wala wàññi moomeelu Kajoor yokk ko ci moomeelu France. Ndax li nga xamante ni bii moom lay waajal te mooy jël sëriñu Njàmbur si dóor leen ci kaw ceddo yi, jubluwu ca dara lu may jël Njàmbur taf ko ci boppam. Su fexee ba sëriñu Njàmbur si fexe ba nguyaay Njàmbur nguyaay ci Kajoor, su boobaa dana wax sëriñ si ni leen tafu leen ci nun nu aar leen, maanaam ñu annexé Njàmbur. Moom gouverneur Faidherbe am na ñaareelu leetar boo xamante ni 5 fan gannaaw bu mu bindee leetar bale ci 13 ci weeru octobre, leetar bi ci 18 ci weeru octobre la ko bind. Lan la ci wax ministre bi? Ñi ko war nañoo jël ay matuwaay, ndax kat lii ma gis mooy ñooñ lislaam yi li ñuy fexe mooy nangu sunu nguur gi, samp fi seen nguur, te loolu yi ñuy waajal bu nu ci taxawut li feeg 2 wala 3 at ñooñ lislaam yi danañu jóg dal ci sun kaw ngir samp fi seenu nguur. Danañu fexe ba dëkki wolof yi fi nekk yépp ñu yilif leen, ndax sunu ci taxawut ñoom sëriñ si danañu song dëkki wolof yooyu yépp, fexe ba yilif leen, ñu ànd ak ñoom ngir dal ci sunu kaw. Ba tax na nag kon war nañ leen a jiitu nun fexe ba dëkk yooyu yépp nu teg ci loxo yilif ko lu jiitu lii sëriñ si bëgg muy teg loxo ci dëkk yooyu. Nun noo war a taxaw jiitu leen ca, teg ca loxo, yilif ko, ndax ñoom sëriñ si bu ñu ci jiitoo ba yilif ko danañu ànd ak dëkk yooyu yëpp dal ci kaw sunu kaw nun tubaab yi, jële fi sunu nguur, taxawal fi seen nguur ñoom, maanaam samp fi seen nguur. Kon li ma waxoon, gis nga Faidherbe bi mi nga xamante ni mi ngi Ndar Sénégal di bind di yónnee, te ñëm koy yónnee du ñu ñëw xool ba xam li muy wax dëgg la wala déet, ci mbindam rek la ñuy sukkandiku.
Mu jël sëriñ si dana leeri ca kanam ngir dóor leen ci kaw ceddo yi. Loolu yi li mu ci jublu mi ngi leer si, ndax mu ngi njëkkante ak sëriñ si. Nee naay bala ñoo teg loxo ci dëkk yooyu, ñoom France ñu jiitu leen ci balay sëriñ si di mbooloo dal ci seen kaw. Mbokk yi, kon li ñu mayoon ci waxtu mat na, dañ leen di jox dox daje rek ca ñaareelu pàcc ba, muy deuxième épisode bi. Ma di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ngeen bàyyi xel rek ci pàcc yi, ndax lu am solo lay doon.
Waaye français nan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.